Chaque fois donc yéen même yéen ñi nga xamante ne bi da ngeen di liggéey ci internet, donc parfois am ñu mbubboo seen tur ak wax dëgg Yàlla yu ni mel pour jëm ci def leneen.
Waaw, loolu dafay am, Bamba. Xam nga faux compte yi moom da heure boo de gisee TikTok da nga koy def. Da nga koy gis ñu nit ki créer benn compte, tuddee ko ay tur boo xam ne turu célébrité la, di dagg ay vidéo wala dara di ko dugal. Mais xam nga Youssou Ndour bu demee tey ba porter plainte rek, nga war xam ne Youssou Ndour nga xam ne kenn mësu koo dégg ci tontu. Youssou Ndour mësu koo dégg ci werante. Youssou Ndour lu ne waxal nañ ko ko ci àdduna. Mais dafa toll foo xam ne nag faux compte yi dafa nekk loo xam ne lu doy waar la. Mooy li may wax, ñii di ubbi ay faux compte di ci def nit lu leen neex, di leen xas nit ñeeg di saaga nit ñeeg wala di taf ay nit di leen waxal loo xam ne te dañuy fàtte ne compte TikTok bu ubbi, numéro téléphone moo ko ubbi. Kon tey jii boo jëlee dagg ay vidéo Youssou Ndour wala nga taxaw postel ko waxal ko loo xam ne tey amul. Comme Youssou Ndour bu demee tey bay porter plainte di dem cyber, c'est la première fois nga dégg ko de. Youssou Ndour du tontu. Lu ne waxal nañ ko ko ci àdduna, waaye doo mës a dégg Youssou Ndour def interview naan dafay tontante. Mais nag am na yenn yi nga xam ne tamit yu ñuy def ci internet dañ ko war a bàyyi. Bamba, yàq nañu ay gor, yàq nañu ay nit ñu baax, créer ay compte yoo xam ne tey xamoo nu mu demee. Youssou Ndour artiste boo xam ne la international la. Nee naa la Sénégal tey ñu baree bari amul fooy taxaw naan Sénégal sax mën nañu bañ a xam Sénégal, waaye mën a xam Youssou Ndour bu baax, ndax artiste boo xam ne yaakaar naa àdduna yëpp xam nañ ko. Tey boo créé lu mel noonu, dugal ci famem, dugal ci léppam, tey nga dem créé def ko ci internet, on sait jamais, mën nañ dem arnaquer keneen ku dul kooku. Mën nañ dem arnaquer Youssou Ndour, parce que par yenn saa yi nga gis tey yow Facebook ñoo xam ne dañ lay message, dañuy def profilu nit, nga yaakaar nit kooku moo lay message, fekk na du moom. Kon faux compte dañ ko war a arrêté di wax nit lu ñaaw. Par yenn saa yi nga gis nit koo xam ne dafay affiché nit koo xam ne mi ngi tëdd këram di lekk di naan, ñu bindal na dee na. Ñaata nit dañuy bindal ay rib, rey la, rey sa ndey, rey sa baay, te yow yëgoo tinoo. Kon dafa toll foo xam ne nit ñi nañu xoolaat di ñuy defaat di affiché nit ñi, ay nit ñu baax, ay nit ñoo xam ne ay célébrité lañu. Ba pare Bamba, fa yow a yegg du mën a yeggu fa. Tey ji compte boobu mu créé def ci Youssou Ndour, def ci photo Youssou Ndour, def ci ay affaires yu baree bari bari bari. Kon tey jii tey benn innocent bu mel nit mën na ñëw message ko, mu laaj ko dara wala discuter wala laaj ko xaalis, ay business lu bari ci Youssou Ndour. Te Youssou Ndour noble la. Bu demee tey ba jël plainte di ko yóbbu rek cyber, nga war a xam ne sës na te dafa nekk ci loo xam ne danger la. Nga créer compte, jël du photo jàmbur, jël nit ki yépp teg ko di doxal comme si que moom ngay waxal, di communiquer ak moom. Te dafa bari arnaque bi dafa bari. Même laa wax ba Europe ba Asie, par exemple saa nga gis ay tubaab yoo xam ne ay faux compte la ñuy def di arnaquer nit ñi. Am na Sénégal, am na feneen ak feneen. Kon nañu maytu bu baax a baax célébrité bu mel ne Youssou Ndour, nga xam ne tubaarikàlla macha Allah, benn juumte rek la mës a def ci àdduna, mooy ànd ak pàccooncu. Waaye nag Youssou Ndour bégal nañu ci saa su ne, bégal na Sénégal. Artiste la boo xam ne noble, du faiseur de malin, tubaarkàlla ku baax la, respecté boppam, liggéey, marqué empreinte am. Doo ko dégg ci tontonte, doo ko jégg ci woyaa woyaa. Respecté boppam, respecté ay njabootam, doo dégg Youssou Ndour ci dara lu ñàkk fayda. Kon bu ñu demee ku mel ne Youssou Ndour di ko créer ay compte yu mel noonu tamit di ko defal nag, nga war a xam ne tamit fu mu jaar réagir, parce que bul xam après lu muy récolter ci suuf, lu muy ñëw di ko am ci turu Youssou Ndour wala leneen lu muy déclarer di ko déclarer ci Youssou Ndour, parce que mi ngi fi ñaata gis ay carte d'identité yi ngay gis ñu koy defal ay nit prête-nom. Da ngay xëy rek tubaarkàlla la muy dal la. Ñu woo la, convoqué la, fekk na yow am nga kër goo xam ne mosoo koo gis. Gis nañ ko ci jamono jii ay ñaata nit yoo xam ne seeni pièces la ñu jël defal leen prête-nom. Léegi boo jëlee compte def ci ay activité Youssou Ndour, def ci ay yëfi Youssou Ndour, photo Youssou Ndour, tey nga xëy un bon jour ñu ne Youssou Ndour jox nañ la nangam wala defal nañ la nangam, kon moo yee porte plainte. Ndax fu mu toll nii dëkk bi dafa doy waar. Dafa am ñoo xam ne tey dañoo bëgg alal te nangu ñu sonn, toog muy dox, créer ay compte, teg seeni ordinateur di ceg-ceg yi fu mu mënta nekk, duur rek mooy seen métier. Créer faux compte, créer ay profil yoo xam ne ay nit ñu baax lañu, def ko jël ay turu Youssou Ndour wala keneen ak keneen, wala di rey nit ñi deewagul. Chaque jour nga gis ko, Bamba. TikTok da ngay jékki-jékki, da ngay yeewu rek gis ñu duggal kenn, nga tiit yow ba doo am envie ndékki, ñu ne diw dee na, te fekk c'est pas vrai. Te lu ñu koy defee par yenn saa yi arnaque bi parfois booster seeni compte lañ koy doyee, di yàq ay nit ak di afficher ay nit. Xam nga gisoon nañ fi compte ab Abdou Nguer seul di bindal Abdou Nguer, di waxal Abdou Nguer loo xam ne peut-être yoonam nekku ci.
Lor na Abdou Nguer.
Lor aw gën a lor nag Abdou Nguer. Bu Abdou Nguer waxee ba pare, dafa am Abdou Nguer moo mën a yem, waxikatu bal la. Su waxee bal ba pare ndekk am na keneen ku nekk ci suuf di ko boostel, di ko gën a indil ay problème. Kon nañuy bàyyi yooyu di créer ay faux compte, di jël ay célébrité di leen taf. Tey jii xamoo ndax mën naa arnaquer Youssou Ndour wala wut ci ay business, ay mbir ak yooyu teg ko ci. Kon nag Youssou Ndour Waly Mbergane ah.
Même première Mari maanaam mari xon.
Waaw.
Mais compte yi doo xam nu mu toll ci Facebook.
Ñaata compte? Billaahi.
Ñaata compte?
Ak Sadio Mané, Sadio Mané.
Sadio Mané, man mi dañ may message ay Sadio Mané, waaye man yooyu man dama ko xam ndax Sadio Mané am na fulla ak fayda goo xam ne tawul kenn nekk ci TikTok bi day message sawkatu lal bu mel ne man nga xam ne tekkiwu ma dara. Lu ma Sadio di doyee.
Déggoo Bou Siteu naan keroog Ousmane Sonko.
Ma ne ko man lu ma Sadio di message wala nga jékki-jékki am na ci nag koo xam ne moom photo kii lay def, xaw ma lan Ferdinand, keneen ki du Ferdinand Coly de, mooy keneen ki Krépin Diatta.
Krépin Diatta ak bari moom.
Danga maa neex ak dama laa sob, ma ne ko sooba Yàlla nga xam ne man sawkatu lal bii meer bu tojotoo bi dem ba dikk di nga xam lu ma Krépin di message. Mais dafa nekk loo xam ne arnaque bi dafa bari. Parfois nga gis faux tubaab. Faux tubaab yi di créer compte, boo demee ba ci biir ñaata nit lañ ko def. Mës nañ ko def sama benn cousine bi nga ko waxee, ma ne ko bul yeewu, bu yeewoo suba teel di dem ak a dikk, ndekete yow tubaab baa ngi koy arnaqué, mun a tekki naa. Won ko ay greffage, won ko ay dàll, won ko ay sac. Yow tubaab boo xam ne fekk cas social bu mel ne nit sénégalais yii nga xam ne ñaamaan yaraani suudu ala. Léegi yow nan la la tubaab mën a wooyee naan la dama lay may nangam, dama lay jox nangam, di la laaj xaalis? Ah, wala ay cadeau yépp ak yooyu teg ko dil moom daal ba mu sonnee ba bañ maase 150 000 am ci lay doog a noddu wax naan ma waaw daf ma ne xaw ma lan arnaqueur la, nee na bagage yi yegg si na fi. Ma ne ko yow ku lay may ay valeur 10 millions di la laaj 150 000? Nañu bàyyi arnaque bi, nit ñi nañu yeewu te xam ne faux compte yi dafa bari. Youssou Ndour na takku ba dëggal te bu mu ko baal, parce que lii tey mën na koo yóbbe feneen nag lu dul lii. Nit ñi mën nañ cee toog xalaat nañ ci leneen lu dul lii. Nañu bàyyi faux compte, créer ay marixoon, créer nu mu tëddate Bassirou Diomaye, créer Ousmane Sonko ay compte yoo xam ne du dóor kasel dara lu ci dëkk.
Profité pour waxaale ci internet daal, comme dugg nañ ci internet benn yoon. Parce que
Nañ ko recalé rek ci internet.
Parce que Ndeye Gueye tamit temps yi maa ngi gis ne am na problème boobu, ah, am na ay nit yoo xamante ne dañ lay woo rek.
Dëgg la.
Tàmbalee génne seen.
Am na koo xam ne sax nee na sëyam ci la tas.
Voilà.
Wallaay.
Exactement ah.
Woo la rek.
Wala rek lan man am na lu
Dañ lay woo appel, boo décroché rek awra ngay jàkkaarlool.
Bagage.
Lu wax ni.
Bagage yi.
Waaw.
Moom nag ndéygee na génne na turu waa ji.
Waaw.
Génne numéro bi, Espagne la.
Waaw.
Wax na turam.
Waa ji turu sell la tudd, donc Ndeye Gueye bëgg ci woon jaaraat parce que turu baax
Te Ndeye Gueye dafa sonn door a yuuxu.
Waaw.
Parce que nee na li muy dajeeg li mu ko koy def dafa bari. Te xoolal li ci gën a ñaaw mooy doomu Ndeye Gueye bi moo yor jour boobu bi muy téléphoné.
Te Ndeye Gueye bi bi mu defee live bi, bëri na ay xale yu jigéen yu duggaat ci live bi di expliquer même problème bi.
mu décroché rek yem ci affaire Am na koo xam ne ni kay ñene ko lii moo tax sama sëy.
Waaw, bëri na.
Te benn waay rek moo leen koy def mooy génne.
Non, est-ce que benn waay la? C'est-à-dire dafa am ay nit yoo xam ne noonu lañ mel, dañu nekk ci internet bi daal. Je sais pas ndax benn waay bi la ou pas, parce que même Feuz Galsen, Feuz am na ku mu génne keroog numéro am, publier numéro am, publier photo am, ne ko nag yaa ngi noonu, xaw ma yow la xaw ma, mais dama sonn ci sa awra yi nga may yónnee ak yooyu noonu. Donc
Comme dañ ñaan salaamaaleykum rek message la ay awra.
Non, dañ lay woo.
Wala appel
vidéo. Da lay woo nga da nga yow neel tàcc rek nga jàkkaarloog ne ko Yàlla bindee. Moom noonu la lay def, ñu wax ñëpp ne la noonu la leen di def.
Waaw, léegi nga bloqué.
Imagine yow mu woo la fii nga décroché rek nga jàkkaarloog.
Jarul wax ju bëri.
Donc jarul sa wax ju bëri, da ngaa manqué doon manquant kum ba jël say Say xaw ma nu ko waxee, say wax Yàlla rek nga ne yow bëggoo ko, boo nee cat salaamaaleykum rek nga génnee ko wane ko, mais dama lay bloqué yooyu du ma nekk fi sax di ko
Ndeye Gueye nee na ko foofu laa lay fekk.
En tout cas Dérive yi bëri na ci internet bi, donc y en a trop.
expliquer.
Loolu am na ci arnaque bi ci côté xaalis, am na ci faux compte yi, am na ci ñi nga xamante ne bi dañuy utiliser turu keneen ngir aussi di laaj xaalis. Donc loolu yëpp gis mu ngi ci, rawatina yéen ñi nga xamante ne bi, parce que yéen célébrités yi sax, ku ci mel ni Ngone, gis nga mën nga def keneen ku def numéro.
Sëgëm Sëgëm tubaab yee toog léegi di arnaque, di la ndax ci ay greffage kii di la maase, waxuma la ak léegi Sénégal na nit ñi maytu.